Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi dellusiwaat di continuer suñu firi bi nga xam ni commencé woon nañ ko ak yéen. Commencé woon ko ci Amma sourate Naba, amma yatasaalun an naba il azim. Ñu gis ni firi woon nañ Amma yata ba mu jeex tàkk, macha Allah. Ñu duggoon nag ci wannaziaat. Su ko defee dugal nañ nag samedi bi passé Abasa pour ñu koy dégloogum, waaye balaa ñu firi Abasa dañuy fekk ñu pare ci wannaziaat. Jotoon nañ firi auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmani rahim, wannaziaati garqa, wannaashitaati nasta, wassaabixaati sabxa, fassaabiqaati sabqa, falmudabiraati amra, yowma tarjufu raajifa, tatbauha raadifa, qulubun yowma izin waajifa, absaaruha xaashia, yaquluuna a inna la marduduuna fi lxaafira, a iza kunna izaman naxira, qaalu tilka izan karratun xaasira, fa innama hiya zajratun waxida, fa iza hum bisaahira. Yaakaar naa foofu lañ amoon ci firi bi, macha Allah. Ñu fas yéene eggali tey li nga xam ne tey ñu fas yéene continuer suñ firi ay yi ci topp, muy hal ataaka xadisu Muusa iz naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqaddasi tuwa, izhab ila Firawna innahu taxa, fa qul hal laka illa an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha, fa araahu al ayata al kubra, fa axasahu llahu nakaala al axirati wal ula, inna fi zalika la ibratan liman yaxsha. Su ko defee loolu mooy li nga xam ni moom lañ fas yéene firi tey, incha Allah. Nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala bi mu ne hal ataaka xadisu Muusa iz naadaahu rabbuhu bil waadi al muqaddasi tuwa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal. Mu ne ko: yow Muhammad, ndax xibaaru Muusa jamono ji nga xam ne dama ko oowoon ci xur bi ñu tuddee Tuur, daal di doon déeyoog moom, di diisoog moom, di ko yónni, ndax xibaar boobu egsi na ci yow? Ndax xibaar boobu egsi na ci yow? Mu nekk façon boo xam ne lim ci jublu mooy dafa bëgg dëgëral yonent bi sallallahu alayhi wasallam, encouragé ko, wan ko ni ko li nga xam ne moom lay daj ci ay nitam, bëri na yonent yu mos a yónni yoo xam ne loolu naka jekk dañ koy daj seen nit. Fi mu nekk ni ñëw ñu yónni la ci ñoo xam ni dañ lay weddi, duñ la gëm te duñ la may jàmm. Muusa mi tegtal la ci, ndax Muusa Firawna moo ko yar, waaye Firawna reewoon lool, beewoon lool, waaye ba ma ko yónnee ci moom fii laa ak moom, moom moo mujj a gañe. Yow itam yónnee naa la ci seen nit, ñu ngi la weddi, waaye yaa leen di mujj a gañe. Daf leen koy dëfale ba noppi nag di ko tiitale yéefaru Màkka, wan leen ni leen su ngeen weddee Muhammad ba topp leen ko, su ma bëgg la ngi ñëw, ni ma defoon ak Firawna dinaa ko def ak yéen. Moom la Yàlla subhanahu wa taala di ko wax naan ko hal ataaka xadisu Muusa, ndax xibaaru Muusa ak Firawna egsi na ci yow? Iz naadaahu rabbuhu bil waadi al muqaddasi tuwa, moment bi nga xamee ni ci la ko boromam oo ci xur bi ñu tuddee Tuur, Tuwa, muy muqaddas Tuur, Tuwa, xur wa mi ngi tudd Tuwa. Tuwa moom fa la ko oo, muy waxtaan ceeg moom, muy jabal Tuur, waxtaan ceeg moom ne ko nag dama la bëgg a yónni ci Firawna. Mu nekk nag koo xam ne xam naa ne xam nga ko, yaruwul, yëg na boppam. Yàlla subhanahu wa taala di nett yonent bi, mu ne lii la wax Muusa, daf ne ko izhab ila Firawna innahu taxa. Mu ne ko maa ngi lay yónni ci Firawna, moom nag ku beew la, ku reew la, waaye soo demee faqul hal laka illa an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha. Mu ne ko demal ci Firawna, mu nga ne ko lim nekk ëpp na ci wàllu tooñ, ci wàllu beew, ndax bugg na nga ne ko nang ne ko yow Muhammad, ne ko dama ne Moussa ne ko nel Firawna, ndax bugg nga ma seetal la ci say bàkkaar la nga jotoon a def ci bàkkaar yépp, naan Yàlla laak di tooñ ak di rey yépp, ma fexe ba nga am bunt boo xam ne day tax nga set wecc ci bàkkaar yooyu nga xam ne moom nga defoon. Ndax bugg loolu? Su ko defee su ma ci paree, wa ahdiyaka ila rabbika, Su ko defee ma teg la ci yoon woo xam ni mooy yoonu Yàlla subhanahu wa taala, fa taxsha, ba nga mën a am xol booy ragale ay mbugalam ba mën a jub. Ma dama ñëw pour may la chance, pour wan la ni la da nga juum ci li ngay fëgg sa dënn ni Yàlla nga, doo Yàlla. Li ngay fëgg sa dënn ni yow yaa ci gën a kawe, gënoo ci kawe. Ki nga xam ne mooy Yàlla bi nga xam ne moo kawe, mooy ki nga xam ne moom asamaan ak suuf. Léegi nag kooku mooy koo xam ni ñëpp moo leen ëpp doole, moo leen ëpp kantan, moo leen ëpp sañ-sañ. Su fekkee xas ngaa jébbalu, daf lay jéggal lépp loo xam ne passé woon nga ko. Waaye nag su fekkee nga xam ne bañ nga, daf lay mbugal, mi ngi ak ay mbugalam. Ndax doo ñëw ma may la chance ba nga ma yon la, ma wan la yoon wi, yoon woo xam ni su neex Yàlla day tax nga ragal ay mbugalam, te soo ko ragalee jaamu ko, te soo ko jaamoo dugg àjjana. Loolu la wax. Lii la Seydina Muusa, la Yàlla yóbbu yónni Seydina Muusa. Seydina Muusa noonu la ko indee ci Firawna. Waaye Yàlla subhanahu wa taala mi ngi nett yonent bi ni ko nag Firawna li muy nekk nekk yéefar, kilifa la, ndax it kilifa Muusa la, ndax moom moo ko yar. Li Muusa dund ba egsi fi mu egsi, ci kaaraangam la nekkoon. Moo tax boobu maa ngi wax Muusa na ko jox cër. Yàlla subhanahu wa taala moom la koy wax fële ci suurtu Taaha ne ko yàgg Haaruna yéen laa boole ngeen ooy ko, waaye fa quulaa lahu qawlan layyinan. Su ngeen demee na ngeen seet wax ju nooy ju rafet, na nga fa ab ak ñoom, na nga ko waxee Firawna, laallahu yatazakkar, mun na am mu xalaat ci, aw yaxsha, baragal, mën na am loolu sauvé ko, mu xool xam ni teggin gi nga ko wan mu def ci mu mun a analyser. Waaye soo ko wanee doole rek dafay wane doole, te su boobaa da ngay échec. Su ko defee Moussa lii la ko Yàlla sant, moom lay nett li Muhammad ni ko nii lii la sant. Su ko defee Moussa nag wax dëgg Yàlla daal di dem, macha Allah, ci wàllu message boobu. Bi mu demee nag, macha Allah, oo na Moussa, Moussa bañ. Waaw, mi ngoog. Mu ni fa araahul, mu Moussa bañ, Yàlla nee na fa araahul ayatul kubra. Bi mu ooyee Moussa mu bañ, bi mu ooyee fa Aruna mu bañ, bi mu ooyee Firawna mu bañ, bi Moussa demee ba oo Firawna ni ko nag benn Yàlla am, moo ma yónni, mi ngi tudd Allahu, mooy Yàlla, moom asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, nee na nga tuub mu jéggal la, nga teg ci yoonu njub mu jubal la, nga jiima xalaat mu def ci yow ragal Yàlla. Yàlla nee na bi mu joxee lii Moussa, bi Moussa dem wax ko Firawna, dafa bañ. Dafa bañ. Léegi nag fekk joxoon na Moussa ay preuve ne ko bant bii nga xam ne moom nga yor, lan moo tax nga yor ko? Mu ne ko, mu ne Yàlla, man de dama ci doon sàmm, xanaa su ma bëggee ajjil sama jur gi ay xob, moom laa ko doon xalebe. Te it su may dox ñaare foo xam ne xaw na xat, moom laay sukkandiku. Te it bëri na loo xam ne moom laa ciy jëriñoo. Yàlla subhaanahu wa taala ni ko loolu de mooy njëriñu at et li ci la nga ci xamoon, waaye dinaa la ci dolli lenn. Gis nga soo demee ba oo Firawna, su bañee, nee na sànnil et bi, dina soppeeku jaan. Bul ragal nag, na nga ko jël, ndax Firawna mën a tiit, ñi ànd ak moom mën a tiit. Loolu su ko defee nag, loolu la Yàlla subhaanahu wa taala di wax ni fa araahul ayatal kubra. Fa araahu, wan na Firawna al ayatul kubra, maanaam kéemaan gu rëy, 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 rëy. Ndax dafa ñëw bi mu ooyee Firawna, Firawna ne ko: "Waa yow, ma yaakaar ni yaa nekkoon xale bi ma doon yar fii barki démb." Mu ne ko: "Man la kay." Mu ne ko: "Yaa wëlbati ko nii ñëw naan Yàllaa la yónni, bëgg maa oo ne li ma nekkul dëgg, li ma nekk du dëgg." Mu ne ko: "Waaw, man la kay." Mu ne ko: "Lan mooy sa preuve?" Ci la Seydina Muusa daal di sànni et bi. Mi ngoog, ni mu ko waxee mooy fa araahul ayatal kubra, wan na ko kéemaan bu rëy. Ba mu ko defee, fa kazaba wa asa, Firawna bañ, fa kafara Daal di ni ko lii gëwma ko, wa asa, daal di mooy Yàlla, daal di fittërlu. Summa adbara yas'a, jóg rek dëgg ay tànkam, mer na bu yàgg. Lan moo tax a jóg Firawna? Fa xachara fa naada. Fa xachara, dafa demandé ñu ñëw. Fa naada, dafa oote ni képp koo xam ne am na xam-xamu njabar, maa ngi koy oo, soxla naa ko léegi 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 ci wàllu dëkk bi. Njabar, xeetu njabaraankatu dëkk bi yépp ñëw, mu ne lu waay am ci wàllu kéemaan, ci wàllu njabar rek na ko indi, parce que Moussa ngi nii, ma yar ko barki démb, mu ñëw fi di ma ji ma jommal, ñëw fi naan ma Yàllaa ko yónni, man xaw ma benn yàlla bu dul man. Mu indi etam, mu soppeeku jaan, mu koy sànni muy lawi lawi, ñëw leen ngeen xeex ak moom ci boobu anam. Bi mu ñëwee, lim njëkk a wax bi ñooñu egsee, mu def benn discours. Moom Firawna. Mu daldi ni, ana rabbukumul aala. Mi ngoog, man est-ce que xam ngeen ni man maay seen borom bi gën a kawe? Maay seen borom bi gën a kawe. Bu leen nangu mukk déglu Moussa di jéem a gëm lii muy wax naan dafa am beneen yàlla. Man maay seen yàlla, te yàlla yépp man maa ci gën a féete kaw. D'abord dama leen oo pour ngeen défi ko. Ngeen défi ko. Waaw, lii muy oote ngeen wan ko ni ko du dëgg, ngeen wan ko kéemaan yu ëpp yi nga xam ni moom mooy li nga xam ni moom la fi indi. Biñ demee joŋante ba léegi, Firawna daldi ni sànni leen, kenn ku nekk na am. Fekk dafa am ay buum yoo xam ne dafa am lu ñu ciy diw, su ko naaj jàppee day tëb di fettax. Ñu kenn ku nekk indi li nga xam ne moom la am ci ay kéemaanam, daldi sànni. Njabar ga, yée ngay tëb, yée ngay dal, yée ngay wañaaru, ba daanaka xol Firawna commencé féex. Gis ni lii ñu indi moo ëpp doole li Musaa indi. Waaye biñ demee ba ñëpp sànni, mu ne Musaa sànnil. Musaa sànni et ba rek muy jaan. Jaan ja topp yi nga xam ne mooy njabar yi ñu fi indi woon, di leen wann, di dem, di leen wann, di dem, ba lépp loo xam ne sànnoon ko, tegoon nañ ko muy njabar, et ba lekk ko ba noppi. Seydina Muusa tàllal loxoom, mu soppeekuwaat et, mu téye ko muy etu kese. Ñoom lañ fa tegoon kii. Ñoom ñëpp ñu jommi nag. Ñëpp ñu jommi. Jabaraankat yi tiit ba xam ne nag lii du neen, parce que ñoom lii ci lañ daan gañe. Ñu wëlbati ko déclaré ni ñoom gëm nañ Yàlla bi nga xam ne moom lay Moussa di oote. Rek Firawna téppatiku, daal nag ne lii combine la. Foofu la combat bi commencé diggante Firawna ak Moussa nag, tëkkonte ba ak menacante ba. Mu Firawna nag jóg nag ni lii moom du ko seetaan. Kon nag léegi xaaral mu liquider Moussa ak ñi mu àndal, na leen rey. Daal di jox ndigal ni képp koo xam ni ci militaire am la bokk, nañ song Moussa. Noonu la Moussa dawale diine, ñu topp Moussa. Macha Allah, topp Moussa, topp Moussa, topp Moussa ba ca géej ga. Bi ñu demee ba di jub géej gi, macha Allah, ñi àndoon ak Moussa jaaxle, parce que ñoom waxuñoo ak Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ne ko albahru amamana wal adu waraana. Ñu ne ko géej gaa ngi suñ kanam, noon ñaa ngi ci ginnaaw, tenc nañu. Moussa, fu ñu jëm? Mun leen Yàllaa ngi ànd ak ñun, ñëw leen, engagé leen géej gi. Biñ engagé di dugg rek, Yàlla subhanahu wa taala xar géej gi. Mu Yàlla subhanahu wa taala ni Moussa dóoral et bi. Moussa dóor fukki dóor dóor ak ñaar, mu nekk fukki yoon ak ñaar. Macha Allah, mu ne sóobu leen rek, ñu sóobu. Léegi nag Yàlla subhanahu wa taala xàllal leen yoon wu rëy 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 rëy, ñu jaar ca di daw. Firawna ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, Firawna soxor gum soxor ak yéene gum yéene woon rey Moussa ak naroon ko toroxal, tax na bi soldat yi di dem daf caa topp, daf caa topp ngir rek nañ ko jàpp rek mu toroxal ko. Waaye bi ñu demee ba ci biir géej gi, macha Allah, Yàlla subhanahu wa taala ni géej gi, su ñoom Moussa génnee rek, yow dëppul ci Firawna ki ay soldaaram. Ñoom dañoo génn ba jeex rek, géej ga duus yi dal rek, ñoom Firawna lab, ñëpp lab, ñëpp labandoo, Firawna ak ñam àndaloon, macha Allah. Biñ demee ba dee nag, Yàlla subhanahu wa taala ni géej gi, Yàbbi ko parce que amatul soxla. Waaye nag dinaa ko toroxal fi mu nekk nii, dinaa ko fi bàyyi mu nekk kéemaan bay mën xiyaam, ku ñëw ñu ni Firawna mi moo fi ànd na Muusa. Su ko defee dinaa ko toroxal fii ci àddina, dinaa ko toroxal àllaaxira. Moom la Yàlla subhanahu wa taala ni fa lan inna mu ne fa axasahu llaahu nakaalal axirata wal ula. Yàlla subhanahu wa taala dina ko jëlal mbugalu àllaaxira, waaye du fàtte bu àddina. Dina ko mbugal mbugalu àllaaxira te fàttewul bu àddina bi. Dina ko mbugal ci àddina, dina ko mbugal ci àllaaxira. Yàlla subhanahu wa taala nii ni yonent bi fii nii la Moussa doxe woon ak Firawna. Waaye nag lii li tax ma koy wax, inna fi zalika la ibratan liman yaxsha. Lii ma wax nii doy na waaru ci képp koo xam ne bugg naaw bugg xolam am na tuuti ragal Yàlla. Képp ku dégg lii war naa waaru te def ndànk, te xam ne Yàlla mooy borom kàttan, te xam ne ku ànd ak moom mooy am ndam. Waaye képp koo xam ne dafa ko contre, dafa échec, te dañ ko mbugal fii ci àddina, mbugal ko ci àllaaxira. Mu nekk luy dalal xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu koy lu koy encouragé waat, mayaat ko doole, ba tax li mu doon oote du ci am lu mu ragal. Ñi ànd ak ñoom am confiance, ñiy yéefar nag commencé di douter nag ni ñun est-ce que kon Yàlla du ñu def nii mu def Firawna ak am mbokkam. Kon fii incha Allah la ñuy am tey, dañuy continuer nag surtout Naziat bi ba mu jeex, ñuy doog a firi Abasa incha Allah. Ngeen bañ ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.